Waaw. Feebar bi, feebar boo xamante ne la, dégg nañ ko ci pays occidentaux yi ba tey jii nii ñu dégg ko au niveau national. Mu nekk lu ñu xaw a jaaxal nag ci benn côté, parce que yaakaaruñu woon ne dina dugg ci biir Afrique. Mais comme déjà cas bi ñëw na fi, nañu jéem a déglu autorités yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci côté santé, ñu jéem a xool daal nu ñu gérer situation bi, parce que am nañ yaakaar ne war nañ ko mën a gérer daal. Waaw, wane nañ ko, d'autant plus que avant feebar bi di fi dugg rek, bëri na ay waxtaan yoo xamante ne ñi ngi ko doon déglu ci yenn taskatu xibaar yi, comme quoi que ni ñi ngi jël ay matukaay au niveau des aéroports ak fépp foo xamante ne rek nit ñi mun nañ fa jógee ci yeneen dëkk ñëw suñu dëkk bi, comme quoi que ni feebar bi tey jii nii su fi dugg see, dinañ xam daal nu ñuy canaliser victimes yi ba du mun a propager wu si dëkk bi yëpp daal. Waaw, loolu moom lu jar a bàyyi xel la, parce que tey soo xoolee population bi ak nu ñuy dundee nii tey, da nga naan mesure de prévention yi ba léegi gars yi bàyyeeguñ ci xel noonu, parce que tey transport en commun yi, boo si duggee di nga gis nit ñi ni ñuy comporté woo. Tey jii nii masques yi nga xamante ne gars yi ñu ngi doon wax à chaque fois ñu siy protéger wu, parce que ñun ñëpp xam nañ feebar bi tey nuñ ko mun a wàllantee. Yooyu pour man sensibilisation ba léegi nii des na. Kon il va falloir ñu gën a jëlaat ay matuwaay ci feebar bi, parce que feebar boo xamante ne doy na waar lool, te ni muy tasaaroo ci dëkk bi aussi day gaaw.
Ah, feebar bi moom doy na waar moom, parce que dégg naa am na ñaari cas Géejawaay ak fii Fann. Ni ko mën a wax ni feebar daal maanaam dañ ko fi importé. Ah, affaire bi moom parce que doy na waar, parce que ki ko fi indi dafa jógee ci aéroport ñëw wàcc ci aéroport. Kon ñoom jàkk naa ni ñoom seen i matuwaay bu ñu ko jëloon, kon kii mënta wàcc fii AIBD, ñu xool ko foofu, mu ñëw ba këram, mu ko fay doog a sentir bay dem këram, ñu doog a xam ne am na ko wala amu ko. Kon donc affaire yi des na daal, parce que ñoom li ñu woon def, bu ñu ko defoon, pour man foofu lañ koy trouver avant que mu ñëw ba këram. Waaw, parce que ba ci mat bi sax takkuma ko, parce que jàpp naa ne Sénégal ay amagu ko, te bu fekkoon Sénégal moo ko fi am, ñun ñu am ko suñ biir, ñu xam ne suñ biir bii la jógee, nañ ci mën a protéger wu. Mais lii état bi moo ñu war a protéger d'abord que ñun ñuy. Non, ñëpp nga koy bàyyi xel moom, franchement moom ñëpp nga koy bàyyi xel moom. Wax ji bari na trop, te am na wax man mii sax maa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq nii, coronavirus bi mooy dafa jàngoro boo xamante ne nit ñi ñoo war a jël seen précaution, les mesures de prévention la ñu war a jël te bana bañ a paniquer, parce que jàngoro boo xamante ne mu ngi Europe, mu ngi Chine ba tey, te Sénégalais yaa ngi fépp foo gis, ñu ngi fu ne. Donc dañuy tukki di ñëw, du ñu arrêté nit ñi tamit, lu ñuy tukkee tamit duñ leen bloqué, duñ leen arrêté. War nañu paniquer daal. Bon, nguur gi xam naa peut-être ils ont pris les mesures en avant, jël nañu ay mesures de prévention tamit jël nañ ko, di gën a sensibiliser population bi, surtout sur l'hygiène, et tamit bañ a rassemblement yu bëri tamit duñ ko moytu tamit. Bon, en fait fulal nañ ko bu baax kay, mais nit ñi tamit il faut ñu dox seen soxla, parce que nit ki boo xëyee da ngay dem liggéey, boo xëyee daa daggi fan seen soxla. Donc il faut ñu doxi seen soxla tamit, mais ils ont pris en compte la maladie aussi, ñu ngi koy xool bu baax, ñu ngi koy seet bu baax aussi.
Bon, man nag coronavirus bi, ni ma ko gisee mooy dafa nekk feebar boo xam ne nit yi dañ ko commencé amplifier, parce que liñ naan grippe sax mi ngi génnee, mi ngi def ay morts yoo xam ne coronavirus defu ko. Mais quand même nit yi dañ ciy wax yoo xam ne dañuy tiital nit yi en fait. Au lieu ñu sensibiliser, ñoom dañuy tiital nit yi de telle sorte que nit yi duñu nangooti, ñenn ñi mënatuñu dem liggéey normalement, ñenn ñi bu ñu duggee ci transport dañuy daw nit yi. Donc je pense que sensibilisation bi moo gën en fait propagande bi ñuy def di tiital nit. Bon, am na ci à travers surtout les réseaux sociaux, mais je pense que c'est une sensibilisation négative, parce que sensibilisation boo xam ne ñëpp daf leen di tiital, c'est pas une sensibilisation. Mieux vaut en fait ñu joxe ay conseils, di leen wan naka la ñuy éviter maladie bi, plutôt que ñu leen di tiital en fait, parce que tiital boobu noonu moom mooy indi problème bi. Waaw, quand même je pense, parce que même avant coronavirus bi di décréter yu Sénégal, nit yi ñu ngi doon ut ay masques par exemple, di jéem a protéger wu en attendant. Sauf que bi affaire bi amee ci la gars yi gën a yokk en fait, tiit bi ci la gën a yokk. Mais je pense que dañ leen war a gën a sensibiliser, wan leen ay vidéo coronavirus ni muy agiré, plutôt que ñu leen di wan aspect négatif bi, c'est-à-dire mort yeeg yooyu noonu. Waaw. Bon, nguur gi je pense que ñi ngi ci, mais bon war na xaw na des tuuti, parce que affaire bi sensibilisation bi ñuy wax dañ ko xaw a def, mais des na en fait pour communication bi, aspect communicationnel bi dañ ko war a yokk pour mën a permettre ñi xamul woon xam, ak surtout en fait jarul ñu leen di tiital, nañ leen wan juste lan la ñuy mën a def, yan mesures dañu mën a jël pour mën a éviter maladie.